الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ñu ngi fas yéene jàng tey wa ilaa thamuuda axaahum saalihan. Gannaaw bu Yàlla waxee ne wa qata'naa daabira alladina kaddabu bi ayatina wa ma kaanu muminin. Yàlla ne na duma naa gaañi lu tax? Ndax amuñu woon imaan, gëmuñu woon, d'accorduñ ak Yàlla, contre nañ li nga xam ne moom la Yàlla yónnee te mooy téere bi, contre ki nga xam ne ti mooy prophète bi nga xam ne moom la Yàlla yónni. Yàlla mu ne ma lakk seen gat. Fa qutia daabira al qawmi alladina kaddabu bi ayatina wa ma kaanu muminin. Kon nag Yàlla ku jàkkaarloog moom rek mu duma la. Ñu ñëwaat ci beneen xissa gannaaw buñ jàngee xissa yonentu yooyu ak ni Yàlla nga xam ne noonu la Yàlla xalagee seen mbooloo. Mu ne wa ilaa thamuuda, wa arsalna ilaa thamuuda, jëm ci ñoñ Samuud, axaahum, seen mbokk ma, Saalixan, ki nga xam ne mooy Saalix. Kon nag Saalix moom la Yàlla yónni woon ci ñoñ Samuud. Mi ngi wax, qaala, mu wax ne yaa qawmi, e yéen sama peuple, comme ni ñu ko jàngee woon démb, ubudu, jaamu leen Allah, Yàlla, ndax ku jaamu ku dul Yàlla rek perte nga. Maa lakum, deddi ñeel leen, min ilaahin, ci borom, xayruhu, ku dul moom. Amu leen benn buur bu dul Yàlla. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Laqad kafara alladina qaalu inna Allaha thalithu thalatha. Kon nag wa ma min ilahin illa ilahun wahid, Yàlla kenn kese la. Kon nag bu ngeen amee ku ngeen di jaamu ci dëgg, jaamu dëgg, kooku Yàlla rek la war a nekk. Moo tax mu ne ubudullah ma lakum min ilahin xayru. Qad jaatkum, dikkal ne leen, bayinatun mujizatun, bayinatun mujizatun. Qad jaatkum, dikkal ne leen, bayinatun, ay layu leer nañ, min rabbikum, mu tukkee ci seen borom, muy tegtale ne man li may wax dëgg la. Qad jaatkum bayinatun min rabbikum mujizatun min rabbikum ala sidqi. Haadihi, li leen ak naaqatullahi, gëlëm ak Yàlla la, lakum, ñeel leen, ayatun, mu nekk kéemtaan. Naaqatullahi nag, bu ñu ko waxee askane ko Yàlla, lu mel noonu bëri na ci Alquran. Wax nañ wa anna al masajida lillahi, yadullahi, yu mel noonu bëri na. Waaye nag doo mës a gis fu ko Yàlla waree ci mbedd yi. Moo tax foofu am nañ fa taarix, ndax Mawlana Cheikh Ibrahim Niass bi mu ñëwee Saudiya, waa ji di firi ba agsi ci arrahmanu ala arshi istawa, mu ne comme ni ma emew ci sama sées bi. Bàyyi na ko déedéet, yow da nga attan sées bi, Yàlla ëpp na sées bi. Su fekkee ne nag aaya bi moo la réeral, Yàlla wax na wa anna masajid Allahi, ma soo ko gis fenn muy recevoir ci biir jumaa yi. Wax na naaqatullahi, gisuñ fu mu ko waree. Kon nag istiwa bi maalum, imaanu bii nag waajib la, waaye wa kayfa bi kooku moom majhul. Moo tax naaqatullahi duñ ko wax rek nga xëy ne imaam wax na naaqatullahi anamu. Yaa ngi dégg? Kon nag yii ay miracle la, ay kéemtaan la yoo xam ne Yàlla mi ngi koy door exemplaire ci ñooñ Saalix, ndax gëlëm la goo xam ne waxoon nañ ne ay kéemtaan ñoo ci nekkoon, ba mujj gi ñu bokkante ndox mi, suñ naanee benn fan, beneen fan bi gëlëm gi daal di naan. Mujj gi nag ñu koy xëccoog moom. Fa zaruha, bàyyi leen ko, taakulu, muy lekk, fi ardillaahi, ci suuf ak Yàlla gi, wala tamassuha, bu leen ko laal, bi suu'in, ci ñaaw, mooy bu leen ko rey rek. Gëlëm gaa ngi nii nag, kéemtaan la, na ngeen ko bàyyi ci jàmmam, waaye bu leen ko jéem a rey. Ku ne xam ne ne gëlëm dañ koy rey.
Waaye nag gëlëm gii nekkul gëlëm gu ñu rey. Moo tax léegoo léeg boo ñëwee ci kër gi ñu fekk fa xar, ñi ne xar mi buñ ko rey, bul ko weddi de, ndax aaya baa ngi nii di wax ne na wala tamassuhaa bi suu'in, bu ko kenn rey. Kon nag yi nga tegtal yi nit ñi di def, nañ leen ko bàyyee, ndax genn wàllu xam-xam mooy xawma. Waaye ñëw rek ñu ne sëñ bi ne xar mi kenn bu mu ko rey rek, nga ne biddaa la, gis nga li ñuy def. Jàngoo alxuraan. Yàlla ne na gëlëm la nag, waaye bii bu ko kenn rey. Fa zaruha, bàyyi leen ko, taakulu, muy lekk, fi ardillaahi, ci suuf ak Yàlla gi. Wala tamassuha, bu leen ko laal, bi suu'in, ci ñaaw, maanaam bu leen ko rey. Bu ngeen ko reyee nag, fa yaxuzakum, dana jàpp leen, azabun, mbugal, alimun, bu tat. Bu ngeen ko reyee rek danaa leen duma. Bu ngeen koy rey rek moo di leen. Waskuru, fàttaliku leen, is jaalakum, ba def leen, xulafa, ngeen di ay kuutal ñeel Yàlla ci suuf. Yàlla def leen ngeen koy représenté. Xulafa mooy représenté. Xam nga yéen ngi dégg ñu naan xalifa général moo représenté ci dëkk bi, ndax papa ma fi noonu mu dem moo représenté. Yàlla tim nee na mbindee fi am na ñoo xam ne ñoom ñoo koy utal xulafa al ard. Yaa ngi dégg? Min baadi aadin, gannaaw Aad, wa bawaakum, mu dëkkal leen, fil ard, ci suuf. Yàlla may leen suuf ngeen dëkk ci. Boo demee ci suuratu Yuusufa, yatabawwa'u bihaa haysu yashaa, nusiibu bi rahmati man nashaa, ñëw na baatab tabawu ñëw na ci alxuraan. Maanaam Yàlla dimbale la, defal la imkaan yi ci suuf, ngay dëkk nu mu la neexee. Tattaxiduuna, da ngeen jàpp, min suhulihaa, ci suuf soos, qusuuran, ay étage. Qusuur mooy xasr, ay étage. Yaa ngi dégg? Suhulihaa bu ko arab waxee mooy suuf soo xam ne suuf su neex la, boo xam ne mën nañ ci dëkk. Yaa ngi dégg? Ñu ciy dëkk ci waxtu sayf. Wa tanxituuna aljibaal, wa tanxituuna, ngeen di yett, aljibaala, doj ya, buyutan, mu nekk ay néeg, ay néeg ngeen ciy dëkk ci chita bi. Yaa ngi dégg? Noor ak nawet yëpp am na façon néeg yoo xam ne arab yi dañ ko daan defal. Gis nga fi ne arab yi dañ daan ñëw ba ci benn montagne, ñi yett ko, yett ko, yett ko ba mën a nekk néeg, ñu dugg ci. Mooy wa tanxituuna min aljibaali buyutan. Léegi nag da ngay mool indi ciment. Bu njëkk noonu da ngay gis benn montagne, nga ñëw agressé montagne bi. Boo agressé montagne ba mu def benn pax ci biir, nga dëkk. Wa tanxituuna min aljibaali buyutan. Fadkuru, tudd leen, tudd ak sant, ala Allahi, kéemtaani Yàlla yi. Wala taxsaw, bu leen dox, mufsidiina, ngeen di way yàq, fil ard, ci suuf. Suuf kenn mënu ko yàq, waaye yàq ci suuf mooy ngay rambaaj, di dox, dox, dox safara, dox, dox xay. Kuñ bëgg a defal lu baax nga yàq ko, te sa làmmiñ di yàq, yàq nit ñi ci làmmiñ, yàqal nit ñi ci làmmiñ, yàqal leen ci jëf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ki gën ci nit ñi, jullit dëgg, mooy koo xam ne lorut nit ñi ci làmmiñam, waaye loru leen ci jëfam. Imaam Hasan nee na, jullit boobu am na ku ko gën a baax? Ñu ne ko kan? Mu ne ki nga xam ne day jëriñ nit ñi ci làmmiñam, di leen jëriñ ci jëfam. Kii moom lorut nit ñi, waaye nag jëriñu leen. Kii nag lorut nit ñi ci làmmiñam, loru leen jëfam, waaye nag mi ngi leen di jëriñ ci làmmiñam, mi ngi leen jëriñ jëfam. Ku njëkk gi moom maanu na, waaye kii dafa maanu ba pare boole di jëriñ, kooku moo gën. Kon nag nañ jëriñ, buñ lor nit ñi, waaye nañ leen jëriñ. Moo tax Yàlla mu ne wala ta'saw fil ardi mufsidin. Suuf kenn mënu koo yàq, ndax boo jëlee sa loxo di dóor, sa loxo mooy yàqu. Waaye yàq ci suuf mooy lan? Mooy nga yàqal nit ñi, yàqal nit ñi. Ku am terrain nga ñëw jaay ko ñaari yoon, xam nga indil nga ko problème. Kii jabaram ñëw ci yow, nga ne ko xanaa xamu ne sa waa ji ci lim nekk, ba sëy ba yàqu. Yaa ngi yàq ci suuf, di yàq contrat yi. Nit am marché ba war ko gagné, nga ne ko kan koy jox marché bi? Kii boo koy jox rek nangam. Wala ta'saw fil ardi mufsidin. Am na ñoo xam ne yàq rek. Yàlla nag mi ngi nii di ñu ko interdit, ne wala ta'saw fil ardi mufsidin. Yaa ngi dégg? Boo mënee def lu baax, defal. Nit kuy ngoro bay waaj a takk, nga ne ko xanaa xamoo ndaw si ngay takk. Laa ilaa kii nga xam ne yàqal na ko. Nit ki bëgg jigéen ba koy waaj a takk, nga ne ko xamoo ndaw si ngay takk. Moo tax wala ta'saw fil ardi mufsidin. Yàlla bëggul ñu yàq. Waaye nag yàq googu Yàlla ne feeñ na, zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas. Qaala, wax almalawu, mbooloo ma. Almalawu nag fu ko Yàlla tuddee rek, sang yi la ci nangu, ponkali dëkk ba, mooy ñi nga xam ne mooy ngand yi, mooy ñi nga xam ne ñooy ahlul xalli wal aqdi. Qaala almalawu yaani ahlul xalli wal aqdi, alkubara. Qaala almalawu yaani alkubara. Alladina, ñi nga xam ne istakbaru, rëy rëylu nañ ci suuf, min qawmi, ci tukkee ci seen nit ña, nga xam ne rëy rëylu nañ ba mënuñoo gëm. Gis nga, ñi bañ a gëm yëpp rëy rek moo leen jàpp. Même arab yi rëy moo leen jàpp. Wax nañu yonent mi dëgg la, li mu indi dëgg la, Waaye nag suñ poste yi mënuñ koo bàyyi. Lillazina, ñeel ñi nga xam ne istud'ifu, néewaloon lañ leen doole, nga xam ne feebuloon nañ. Liman amana, ñeel ka nga xam ne gëm na, minhum, ci ñoom, ci nitam, tukkee ci seen nit ña. Ataalamuuna, naka xamu leen ne anna Saalihan, naka Saalix, mursalun, ku ñu yónni la, min rabbi, mu tukkee ci borom seen. Ay, xanaa xamu leen ne Saalix mi nekk dañ ko yónni? Xam nga loolu mooy yëj. Saalix mi dañ ko yónni de. Loolu nag waxi doy dal la. Qaalu, ñu wax: waaw, ñun xam nañ ko. Inna, waaye nag inna, ñun, bi maa ursila, ci lañ ko yónni, bii, ci loolu, mu'minuuna, gëm nañ ko. Ñi faible ñi ñoo wax ne ñun liñ yónni Saalix gëm nañ ko. Gis nga aada toujours ñi gëm, ñi mag ñi, ñu am dara dañuy rëy ba sànku. Toujours ñi faible ñi ñoo njëkk a gëm. Alfuqara hum alladina awalu man amanu, wal kubara yastakbiruna xata yadxuluna naar. Yaa ngi dégg? Qaala alladina stakbaru min qawmihi lilladina studifu liman amana minhum ataalamuuna anna saalihan mursal. Ay, ndeke Saalix dañ ko yónni di waxi sabotage daal. Yaa ngi dégg? Gaa yi féete suuf ne leen: waaw, ñun de gëm nañ. Qaala alladina stakbaru, ñu rëy rëylu ñi, malaw yi. Istakbaru yaani al malaw. Daiman al malaw yaani al kubara. Alladina stakbaru humul malaw. Inna billadi, ñun ci li nga xam ne amantum, ngeen gëm, bii, ci loolu, kaafiruuna, ñun weddi nañ ko. Ñun moom gëmuñ. Al kubara qaalu nahnu la numin bi hada, ma numin bihi. Antum in shi'tum amantum, walakin nahnu ma numin bihi. Waaw, ñi féetee suuf, ñu faible ñi, pauvre yi, ñoom ne nañ d'accord nañ, gëm nañ. Waaye nag ñi rëy ñi ak ñi nga xam ne ay sang lañ woon, ñoom ne nañ contre nañ, weddi nañ, gëmuñ. Inna billadi amantum bihi kaafiruun. Fa aqaru, fa aqaru, ñu rendi. Fa aqaru, fa zabaxu. Ida kaana al ibil fa aqaru. Amma ida kaana al baqar lahu maanan axar. Fa aqaru, aqar yaani al ibil faqat allazi yu'mal aqar. Fa aqaru naaqata. Fa aqaru naaqata fa zabaxuha. Fa zabaxuha. Ma anna qaala lahum wala tamassuha bi suu'in abaw fa aqaruha. Xam nga interdit nañu woon ñu rey ko, waaye nag léegi rey nañ ko. Ndax benn waay la ñu yónni ci moom, ñu ne daal gëlëm gi daal ñun gannaaw dañoo xiif, nañ ko rey rek. Sa waa ji li ñuy wax ni ñun gëmuñ ko, yàpp la rek dañ koy lekk. Fa aqaru naaqata, ñu rey gëlëm ga. Wa ataw, ñu moy, an amri rabbihim, ci ndigali borom seen. Wa qaalu, ñu wax: yaa Saalixu, yow Saalixu, itinaa, dikkee ñu, bi maa taidunaa, ci li ñuy tëkkoo ci mbugal. Su fekkee daal da ngaa wax ne bu ñu reyee gëlëm gi mbugal dañuy jot, na ñëw léegi. In kunta, nem nekk nga, minal mursalina, bokk ci ñi nga xam ne yéen a yónni. Ida kunta nabiyan aw rasulan, aatina bi hada, bil adabi, nahnu aqarnaha. Fa axazathum, jàpp leen, arrajfatu, yëngatu suuf sa. Arrajfatu, suuf si yëngatu, jax-jaxi. Gis nga nu ngeen koy waxee ci français, léegoo la ngeen gis terre ma, xaw ma lan, terre de, rek daal di ñëw. Rajfatu mooy tremblement de terre. Fa asbaxu, ñu mujj, fi daarihim, ci seen kër ya, jaasimina, di way bóof. Ñoom ñëpp ñu tiit nag, di way bóof ci seen kër yi. Fa tawalla, ñu dëddu ci Saalix, anhum, walis seen. Wa qaala, wax: yaa qawmi, yéen samay nit, laqad ablaxtukum, jotal naa risalata, lettre bi, risalata rabbi, lettre borom sama, li ma Yàlla yónni man jotal naa ko, communiqué naa ak yéen. Wa nasaxtu, laaye naa biir. Nasaxtu mooy aradtu lakum alxayr, nasiha, addinu nasiha. Nasaxtu lakum, conseillé naa leen. Walakin laa tuhibbuna naasixina. Nasaxtu lakum walakin laa tuhibbuna naasixina. Fa amma thamuuda fa hadaynaahu fastahabbu al-amaa alal hudaa. Luñ ko mënal, wax nañ leen yoon bii moo baax, mais yow nga bàyyi ko jël yoon bu bon bi. Kon yow mënaluñ la dara. Wa nasaxtu lakum walakin laa tuhibbuna naasixina. Foofu la ñuy taxaw tey. Gis nga aaya bi li mu wax: wa nasaxtu lakum, laaye naa la biir, waaye yow bëggoo ma laaye la biir. Kooku lu ñu ko mënal? Xam nga Baye wax na ci commencement téere bi, ci Ruuhul Adab ne nasihatun minni ila ixwaani, parce que am na lu baax mu la koy conseillé. Nasiha mooy koo xam ne gis nga ne fii lu baax nga fi, mu ne la ñëwal nga jaar pour nga am lu baax. Xam-xam bii baax na, ñëwal nga jàng ko. Gis nañ ne lii dafay lor, mu ne la bàyyi ko, interdit nañ ko, moytu koo jege. Moo tax mu ne Saalix nee na: wa nasaxtu lakum walakin laa tuhibbuna naasixina. Yaa ngi dégg, yoonu bu baax waa ngi nii, jullil, jàppal, nga ne maa bañ, ooral, nga ne maa bañ. Kon nag nasiha, ikraa du ci bokk.
Bu ci ikra bokkee rek, loolu nekkatu nasiha. Nasiha mooy da ngay ñëw rek laaye biir noppi. Même diine bii sax, Yàlla mu ne laa ikraha fi diin, force non. Da ngay ñëw rek communiquer ak nit ñi. Ah, lii moo baax, lasta alayhim bi musaytirin. Même sa doom amoo droit forcer ko. Da nga koy wax rek, lasta alayhim bi musaytir. Fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Nasaxtu lakum walakin laa tuhibbuna nasihin. Kooku mënaluñ ko dara. Kon ñu ngi ci 10 fan yi nga xam ne mooy mujj yi, mooy dernier jour ci lañ nekk. Ñu ngi ciy séntu laylatul qadri. Yàlla wax na ne xayru min alfi shahri. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci safara. Waxoon naa leen mot de passe bi, bu ñu nekkee ci 10 jours yu mujj yi, da ngay wax ne rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaba naar. Ba pare ngay wax ne allahuma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahuma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Loolu mooy mot de passe bi. Kon yaa Allah bi, ñu ngi lay ñaan Yàlla ñu jéggal, Yàlla ñu musal ci safara, Yàlla ñu wa qina adaba naar, Yàlla ñu def ci nga xam ne min al aalina faizina ila ala darajat rijal. Yàlla nga yëkkati suñuy mbir, Yàlla ñu dooleel, ku ñu bëgg a galgal, Yàlla boo ko man. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci sa kattan, ci sa doole, wa sabbit aqdamana, wa sabbit aqdamana, wa sabbit aqdamana, wansurna ala alqawmi alkafirin, wansurna ala alqawmi alzalimin, wansurna ala alqawmi alfasiqin. Ya Allah Rabbi, Yàlla nga yëkkati suñu daraja, Yàlla ñu def ay nit ñoo xam ne ñu riche la ñu ne, Yàlla nga saafara feebar yi suñu Sénégal gi, Yàlla ñu ko teel, Yàlla nga yëkkati suñu koom-koom, Yàlla nga yëkkati suñu xam-xam, Yàlla nga ñu may sécurité bu doy bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nga ko def ci Afrique yëpp, def ko ci Gambia, def ko ci Mauritania, def ko ci mboolem bildaan al alam. Man nga ko, am nga ko ci sa doole, Yàlla nga ko def. Yàlla ñu dimbale bala ñoo sonn, Yàlla ñu dimbale bala ñu sonn. Yow yaa wax, yow Yàlla, ni ud'uuni astajib lakum. Ñaanuñ kenn, yaakaaruñ kenn ku dul yow. Ñu ngi taxaw ci sa buntu, suñu yaakaar yëpp tas na ba mu des yaakaar bi jëm ci yow. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga dëggal suñu yaakaar, Yàlla nga dëggal suñu yaakaar, Yàlla nga ñu dimbale bala ñoo sonn, Yàlla ñu dimbale bala ñoo sonn. Bi jaay shahr Ramadan, bi jaay awalu rahma wa awsatu maghfira wa axiruhu itqu min annar wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء.